Yaayam dafa faatu, ay bàjjanam ak ay nijaayam surtout def ko jaam ci biir kër gi. Mu nekk histoire boo xam ne rekk bu triste lool la. Mbokki internet yi, yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bii teg si di ñu bàyyi xel, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci j'aime bi ngay j'aime vidéo yi pour wane ne neex na la, ak abonné gi nga xam ne abonné nga ko ci chaîne bii. Yow mi nga xam ne nag abonné goo ci chaîne bii, ñi ngi lay ñaan nga abonné te nga like vidéo bi pour wane ne neex na la ak say commentaire. Ci benn dëkk nga xam ne ay garab yu baree bari moo ko wër, ci suuf soo xam ne suñu ràññee lool la, ci la benn waay bu ñuy woowe Malick dëkk. Mu nekk xale bu ndaw boo xam ne ay atam mi ngi toll ci 15, maanaam 15 ans. Ak li muy nekk nekk xale, dundam gépp njàqare la, dundam gépp aw tiis la. Loolu moom moo tax nag bés bu màggee dana war a fay bor. Loolu nag tax na yaayam ji nga xam ne rekk dafa daldi teel a génn àdduna, ñu di ko woowe Awa. Mu nekk waay juróom bu jigéen ci ak dundam, di jigéen ju man góor ci ab liggéeyam ak xolam bu rafet, ak di sacrifier boppam pour dundal doomam ji di Malick. Looloo taxoon mu daan jaay ca marché ba, di fa jaay lépp loo xam ne rekk doomu aadama dina ko soxla pour rekk mu mën a am lum dundee moom ak njabootam. Daan xalaat nekkat sama doom ji dinaa ko dugal école de pour ëllëg ak si biir mu nekk nit koo xam ne ku xam jamono lay doon ci li ci kanamam. Malick amul woon baay, nañ ko mën a dippee mooy kenekat dañ koo abandonné woon, mësta xam kan mooy waajuram bu góor. Looloo tax nag yaayam ji di Awa moo nekk yaayam, nekk baayam, nekk maamam. Wante nag feebar daldi na koy gane ci benn bis moom Awa. Ci genn guddi mu tàngu lool, bopp ba commencé di metti ba jàppaale yaram wa. Mu néew kàttan lool te amul alal joo xam ne rekk mën na say jënd ay garab, te amul yenn ti garab yoo xam ne mën na koo naan pour mu jariñ ko. Jamono boobu Malick ma nga fa, wante nag mënu ci dara. Jàpp ci loxo yaayam, xool ko xam xel kenekat kii day faatu. Looloo tax nag ca suba ga ca topp ci la dëkk bi yewwoo ak triste, yewwoo ak tiis ak jooy yu metti, nekkat tàgge nañ leen ki nga xam ne moom moo di Awa, nekkoon yaay ci Malick. Gannaaw ba ñu ko jullee ba pare, deseetul dara ca dëkk boobee moom moomee di Malick. Ci la daldi décider nag ne day takk ay bagaasam dem Ndakaaru, nga xam ne rekk dina fa mën a tase kii nga xam ne moom moo di nijaayam joo xam ne dina ko jàppale ci lépp lu mënti doon. Wante nag ba Malick takkee ay bagaasam dem ba yegg fi nga xam ne moom moo di Ndakaaru, ci kër nijaayam joojee nga xam ne miin nañ ko lool, dafa mujj nekk am bindaan. Maanaam moom la nijaayam teg liggéeyu kër gi yépp, nga xam ne bés bu Yàlla sàkk fajar teel la ko yee, mooy bale kër gi, mooy togg, mooy fóot yére yi, mooy dem marché. Wante nag doomi nijaayam yii dañoo nekkoon ay xale yoo xam ne ñoom dem école kase mooy seen liggéey, di sol yére yu set wecc, teg sa rafet lool, ŋàbbu seeni saak yu bees tàq, nga xam ne ku leen xool xoolaat leen. Loolu moo taxoon nag buñ daan dem école, moom moomee di Malick da leen di ñee lool ci dem gi nga xam ne ñu ngi koy dem école pour sàkku ji xam-xam. Loolu moom moo tax nag léeg-léeg da leen di jéem a topp pour ne day dem jàngi, wante nijaayam da koy dabi ca yoon wa, indiwaat ko ci kër gi, dóor ko ay dóor yu méttee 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 métti. Loolu moom moo taxoon nag mu jaare fa daldi koy bàyyi. Bu guddi jotee ba ñépp di nelaw, moom mii di Malick day nelaw ci lal boo xam ne rekk bu ñàkk solo lool la, nga xam ne les fois sax.
Ca waañ wa lañ koy lalal ne ko foofa ngay tëdd. Mu nekk nag loo xam ne lu triste lool la. Moo taxoon guddi gu Yàlla sàkk moom mii di Malick day gént yaayam ji, di ko woo naan ko nag: "Dem nga bàyyi ma fi de, man dong ak jamono bu metti bi, kenn bëgguma, man maay ki kenn bëggul." Ànd ak lëndëm goo xam ne rek gu tiis lool la, taxul safara wi daldi fay ci xolam. Moo taxoon nag mu daan dëkkee muñ, daan lim ay fan kënekat dina masa paase, occasion dina ñëw nga xam ne rek dinaa dund geneen dund gu bokk tëg gi may dund. Moo taxoon lépp lu masa yëg daf ko daan bind ci aw fooyi, di ko nëbbu, di ko denc ci suufu ngeganaayam, nekkat bés dina ñëw ma màgg de, te bés bu ma xàmmewee dinaa daw ci noteel gi, dem jàngali sama bopp ba mujj nekk écrivain, di ab bindkat. Kon de dinaa nettali sama histoire bi waa àdduna wërngal këpp, ndaxte man duma jaam, man doomu aadama la. Ci noonu nag la ay weer dalde paase. Lii diis lool ci Malick. Bis bu nekk muy liggéey ci kër kii nga xam ne moom moo di nijaayam ji, wante nag ay mbébétam mësta deñ. Looloo taxoon bu daan xool doomi nijaayam yi ñuy dem école, yor seeni kayeek seeni big, di foo di ree, da leen di ñee lool. Looloo taxoon nag mu daan dajale seeni kayeek lañ daan yor, bés buñ jàngee ba ñëw mu yor ko rek pour jàngaat ca biir kër ga. Benn bés ci bés yi muy bale moom moomee di Malick biir kër gi ba génn ci biti. Ci noonu nag la ko benn waay rombee, mu di mag mag moo xam ne nag mu am caractère la. Ma nga yor benn saak bu ñuul, daldi taxaw ca kanamu Malick, xool ay bëtam ñuy melxet ndax njàqare moom moo ko ëlëm. Wante nag gis na ni xale bii xale bu yewwu la. Ci la ko mag moomee daldi jege, laaj ko ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Malick lañ may wax." Mu ne ko: "Lu tax jàngi woo école?" Mu ne ko: "Ndaxte damay liggéey ci kër gi, kenn faalewuma, kenn jàngulowuma, am mbindaan lañ ma fi def, te ki fi nekk de pourtant sama nijaay la." Ndekete waa joojee doon ko laaj question yooyee benn jàngalekat la boo xam ne dafa dem retrait, maanaam jàngaleetul, ñu di ko woowe Allaaji Omar. Malick fàttewul benn yoon question yi ko ustaas bi posé. Moo tax bés ba sa topp ci la ko daldi laaj ne ko: "Ah, bu fekkente ne bëgg ngaa jàng de, bëgg a mën a bind, timis gu nekk man maa ngi sama kër, boo dikkee dinaa la jàngal ba nga mën a liir, mën a bind." Ci la Alaaji Omar commencé di ko jàngal ci secret ngoon gu ci nekk. Loolu nag tax na Malick commencé di mën a liir, di mën a bind ba mën a wax. Wante nag ñu def ko ay weeri weer, mu commencé di bind yenn nag ci ay baat yoo xam ne man ko dippee naan: "Dund yemul ci benn palaas, bés dina ñëw ma am kàttan, te su ma amee kàttan dinaa bind lépp lu nekk ci sama xel ba waa àdduna bi yépp yëg ko." Moo tax benn ngoon ci ngoon yi ci la kii nga xam ne moom moo di nijaayam découvrir que ne kat Malick mi ngi génn di rocc ko di dem di jàngi. Wante ba mu ko yëgee daf koo jëli, dóor ko dóor yu méttee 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 métti sax. Loolu moom moo tax nag moom muy nga xam ne moo di Alaaji Omar, ba mu yëgee loolee daf kaa jël daal di koy yóbbu ci benn école boo xam ne rek dañ fay sàmm képp koo xam ne dañ lay jaay doole. Daa di dem ca école boobee boole ki nga xam ne moom moo di nijaayam, ne leen moom kat day torturer xale bi, di ko def lu méttee métti. Ci noonu nag la waa école boobee daal di ànd ak ndawal police ak Alaaji Malick, daal di ñëw nag taxaw ci kër kii nga xam ne moom moo di nijaayam, daal di koy jàpp yóbbu ko, ne ko kat xale kenn du ko def ni nga koy def. Ci noonu lañ ko jëlee yóbbu ko ca daara ja di ko jàngal.
Ba mujj mu nekk fa ay at, xam lépp lu nit war a xam ci am njàng. Mu mujj nekk nit koo xam ne ku réussir ci ak dundam la, bay toog ci ay palaas di bind ay livre yu baree bari, moom moomee di Malick. Loolu moom moo tax nag ñu daldi koy mujj ràññee ba mu génnee premier livre am, daldi koy dippee nag Yuuxu goo xam ne noppi moom moo cay topp, maanaa rangoñ yoo xam ne fer lay mujj daldi def. Depuis bis boobu nag la jàpp que ne moom deñ na ci mbuumuk njaameel ci ndimbaluk kii nga xam ne moom moo di Alaaji Omar mi ko jàppale ak takk der yi. Mbokk internet yi, loolee nekkoon histoire bi ñu indi woon pour partager ko ak yéen, di leen di jaajëfal ci topp gi, safoo gi ak faale gi.